أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen tey xadisu Buxaari ci Xakim ba mu laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom Xakim mu ne: sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa aataani, summa sa'altuhu fa aataani, summa qaala li: ya Xakim, inna haadha almaala xadirun xulwun, faman axazahu bi saxaawati nafsin burika lahu fiih, wa man axazahu bi israafi nafsin lam yubaarik lahu fiih, wa kaana kalladi yaakulu wa yashba, wal yadul ula xayrun min yadi sufla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jàngal kenn ci ndongoom yi ku tudd Hakim. Hakim nee na: ma laaj yonent bi mu jox ma, ma laajaat ko mu jox ma. Allahu akbar. La muy wane mooy ku tabe, la muy wane mooy ku dul wax ne joxoon naa la sànq dootuma la joxaat, joxe woon naa démb dootuma joxe tey. Déedéet. Saaltu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa aataani, laaj naa ko mu jox ma. Summa saaltuhu, ma laajaat ko, fa aataani, mu joxaan ma. Summa qaala lii, topp mu ne ma: yaa Hakim, yow Hakim, maa ngi lay yëgal ne inna haadal maala day xadirun xulwun, alal ji day na nga yëg ne lu nëtëx la, lu neex la. Maanaam xadir mooy lu vert comme fruit, dafa neex alal. Mu ne fa man axazahu bi saxaawati nafsin burika lahu fii, képp ku am alal tabe ci, tabe ci boppam, tabe ci ay mbokkam, tabe ci jullit ñi, tabe ci lislaam, nee na Yàlla barkeel alal ji. Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba ko xale bi di laajee rek mu koy jox. Nee na ma koy laaj rek mu may jox. Topp mu ne ma: Hakim, alal de lu nëtëx la, lu neex la, waaye képp ku ko Yàlla wërsëgal nga tabe ci, liggéeyal ci sa bopp, liggéeyal ci lislaam, liggéeyal ci sa boroom, mu ne buurika fii, Yàlla def ci barke. Waaye wa man axazahu bi israafi nafsi lam yubarik lahu fii, képp ku jël alal di yàq, di fo puukare, mbumbaay, yaataa yimbe, dem dikk, di wonewu, di yàq, dugal ko ci ay caaxaan, nee na Yàlla du ko barkeel. Mi ngi mel ne koo xam ne day lekk te du suur. Wa kaana kalladi yaakulu wala yashba. Dangay am alal, yaa ngi lekk waaye doo suur mukk. Lu tax? Sa alal ji nga am po, caaxaan, puukare, xumbal, musique, ndaw rabbin, théâtre rek, ba alal ji xëy jeex, ngay lekk te doo suur. Sallallahu alayhi wa sallam ne wal yadul ula xayru min yadul sufla, loxo bi nekk ci kaw di joxe day moo gën loxo bi nangu. Allahu akbar, allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam ma ngay jàngal Hakim. Looloo tax mbokk jullit yi, yonente alayhi salaatu wasalaam di jàngale ci hadis bi ay mbir. Ba ca jiitu mooy alxas alal ata, ñaaxe ci joxe ak tabe. Jullit day joxe waaye jullit day tabe. Loo tax yonent bi ne ko loxo bi nekk ci kaw day moo gën loxo bi nekk ci suuf. Yonent bi di jàngal jullit bi mu bañ a nay, mu bañ a ngott, mu tabe. Ndax lan? Ndax alalam am barke. Ñaareel bi, yonent bi di jàngale ne axzul maali wa jam'ihi bi tariqatun masru. Yow day booy ut alal, ut ko ci yoon woo xam ne waanu yoon wu dagan la. Lu dagan la nga am alal, am alal dagan na, ndax lislaam moo soññ ab jullit mu am alal, waaye nag ci yoon woo xam ne yoon wu dagan la, yoon woo xam ne Yoon wu barkeel la, yoon woo xamante ne yonent bi alayhi islaam nangu na ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoonal na ko. Mbokk yi, ñetteel mooy alal day ci liggéeyu Yàlla rek nga ko war a def boo bëggee mu am barke, mooy nga tabe ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala. Defal ci sa bopp, defal ci sa njaboot, defal ci say mbokk, def ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala. Nga xër bu baax a baax a baax, nga nekk joxekat, nga nekk liggéeykatu Yàlla tabaraka wa taala, nga bañ a nekk ku ngodd, ndax kat joxe ay ngëneel yu rëy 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 moo ci nekk. Loolu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Xakim laajee nee na ma koy jox, ndax loo joxewul fii doo ko joxe ëllëg. Lu nit lu mu joxewul fii dootu ko joxe ëllëg. Jekki ba ëllëg nag naan cey su ma xamoon day fekk béy wéy na mbuus. Kon li Yàlla dénk la, li Yàlla mën loo la, liggéeyal ci sa boroom subhaanahu wa taala balaa dee dikk. Ndax Yàlla dala kaa dénk rek, xamoo kan la koy jëlsi. Kon liggéeyal ci Yàlla, ut ci tiyaaba, jaamu ci sa boroom, ndax yonent bi nee na loxo bi nekk ci kaw moom moo gën loxo bi nekk ci suuf, maanaam loxo bi joxe moo gën loxo bi nangu. Yal na Yàlla barkeel li ngeen joxe, yal na ko Yàlla fulandi, yal na ko Yàlla def fi misaani xasanaatikum, yal na Yàlla def muy lu leen di musal ci lëndëmu bàmmeel. Lépp lu ngeen dugal ci liggéey bi, yal na Yàlla def ko muy làmp bu leen di leeralal ci biir lëndëmu bàmmeel. Jazakumullahu xayran. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.